Je parlais de ces deux jeunes filles qui ont été brûlées vives dans le bus. Ma définir loolu. Leneen li si des mooy ñu ne man def naa lii, def naa lii, def naa lii en tant que ministre de la Justice. Nit ñi ñoo ngi woon prison. Yow de nekkoo fa woon parce que boobu dangaa dawoon, nga amoon benn mandat d'arrêt, nekk woon Mali. Wax yow nekkoo fa woon. Mais teewul ni comme on est dans une démocratie et c'est ça qui compte. L'État est resté debout. Ñu def élection ba ngeen gagné élection, ñu toog, ñu ñëw nag jàkkaarloo ak yéen parce que ragal ñu di jàkkaarloo ak yéen. Mais li man li mu indi fi tey, c'est le thème que j'ai vu et qui m'intéresse. Man ñëwuma fii pour di tontu waxte ak moom. Soo gisee lii mu tontu si, damaa bëgg public bi ñu xam lan mooy dëkk bi ak man lan laa wax ak man lan laa def ak man fan laa ko waxee ak li tax ma wax ko. Mu jeex, du woon tuuti ko tontu moom na nga xam.
Alioune Sarr nekkoon na ministre ci nguur gi fi jóge, moom mi la nag daal di naqarlu mébétuk député Pastef yi ci soppi li nga xam si kon moo di code électoral bi, article L29 ba L30, ba mu daal di gis nag loolee ni ñu ko bëgg a doxale daanaka warul, waroon nañ ko waxtaane ba juboo. Kàddu yi mu yëkkati ko gannaaw ba mu génnee ca xalif général des mourides ci bi mu ko doon dalal fële ca Touba, Papa Balla Gueye.
Maire bu Notto Diobass Alioune Sarr daanaka amul benn laq-laqal ci bëbëtu yenn ci député Pastef fii ngir daal di soppi code électoral bi ci article L29 ak L30. Li mu leen di ñaax mooy ñu dellu waaye itam tënku ci code 1992 bii de.
Question électorale dafa nekk loo xam ne amul xaaj ak seen, dañ ko war a waxtaane bu juboo. Du mbir moo xam ne politicien ñoo ko moom, déedéet, askan bee ko moom, nation bee ko moom. Même la presse, société civile, ñëpp dañ ci war a waxtaan. Pour njël misaal bi juge Kéba Mbaye def en 92, loolu lay conseiller également le pouvoir actuel. Mooy les questions électorales, c'est des questions de consensus pour l'intérêt supérieur de la nation. Du question de majorité électorale, mais c'est des questions de consensus, waxtaan ba jubóo. Li juge Kéba Mbaye defoon en 92, ku nekk na roy ci loolu.
Mu kontaan loolu gannaaw audience bi nga xamante ne am na ko ak xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Leader bu Alliance pour le Sénégal di Alioune Sarr di dellu di ñaax askan wi ngir ñu gën a jox cër suñu institution yi, rawatina mag ñi.
Bu ngente amee, bu leneen amee, kan la ñuy seet si? Kilifa diine yi. Kon ñooñu ñooy pilier de la nation. Kon maa ngi lancer un message à la jeunesse: nañu ormal sunu ay kilifa, ormal sunu ay kilifa diine particulièrement, ndax ñoom ñooy saytu daayira yi, ñooy saytu bërëb ya nga xam ne fa la ñuy former doomu aadama, jox ko yar, jox ko xam-xam. Te jamono yi ñu toll, réew yi fi ñuy rawante mooy nañu tàggate seen ay ndaw, nañu tàggate seen ay xale.
Ci waxtu woowee sax, maire bu Jobaas bi daal di fësal, présenté livre bi nga xamante ne bind na ko, duppee ko République des carrés, Notto Diobass Smart City, bâtir l'avenir, ancrer la prospérité. Mu daal di koy présenté xalif général des Mourides ci teewaayu conseillers municipaux yi ak ñenn ci ay coordinateurs yi féete fii ci diwaan bu Touba, di Mame Sey Fall ak Mbaye Gadiaga. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Ñu wax ci ñàkkum kaaraange gi nga xam si ñi def transfert d'argent di nag ñi envoyé xaalis ak di ko recevoir, ñi ngi koy daal di jànkonteel. Ñoom ñi leen nag gis ni dañuy dajji seeni boutique, léeg-léeg sax ñu daal di leen di dogale nit yu ngànnaa yooyu def lu ñu mel. Kuréel gi nga xam si nag ci lañu bootu ñoom ñëpp di sàkku nguur gi daal leen di dimbali ci loole. Aminata Anne mi seen vice présidente lañ ciy teewloog Ndongo Ka.
Bari na lool difficulté yi, mooy braquage à main armée yi, dañuy jóge banque ñu dab ñu, vol yi, cambriolage yi. Ñoo ngi def lu ñu mën parce que agence boo dem tey am na vigile, am na caméra de surveillance yi, ñoo ngi fa, coffre yaa ngi fa, mais à chaque fois daal ñiy def ñaawteef sonal nañ ñu lool. Te lool moom bëggoon nañ état bi dimbali ñu si pour ay patrouille aussi ñi nga xamante ni lu mel ni suñu police war nañoo mën a dimbali bu baax di diligenter suñu ay problème yi nga xamante ni dossiers yi nga xamante ni ñoom moo ngi nekk seen kaw ay table. Li ñuy gën a waxtaanee tey bokk na ci sécurité pour master ak grossiste yi. Voilà, bu ñu génnee ci suñu assemblée bi, bëgg nañu vraiment état jàppale ñu di def ay patrouille, parce que ñun daanaka liggéey bi banque waroon def, ñun ñoo koy def jamono ji.
Kaolack, plateforme bi nga xam si dañuy xeex mbënd mi, ñoom nag di naqarloo yenn ci ay parcelles yoo xam si nag dañ ko jox ñoo xam si barab ba ñu ko def nit waru faa dëkk. Tournée boo xam si nag seen coordonnateur mi ngi ko doon amal foofe, doon xool suuf seek taxawaay beek tolluwaay bi foofe, ci la daal di defee bi lépp taxaw seetloo. Abdou Samad Diouf la yuyoo, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Bi ñu gëstoo, dañu xamal ne ki nga xam ne moo nekk ancien ministre de l'urbanisme et de l'habitat moo ko jëloon jox ko li nga xam ne moom mooy Yi muy Abdou Karim Fofana ak l'ancienne maire Mariama Sarr. Te dañu jàpp ne ñoom bañ koy def, xam nañu ne foofu bërëb la boo xam ne yoon dafa tere ñu di ko jox ay nit ñu di fa dëkk wala ñu fay def tabax. Kon nag bu ñu ñëwee jox ko ay artisans, c'est juste pour des problèmes politiques moo taxoon ñu def ko. Mais ñun duñu bàyyi lii mu jàll, parce que ñun Sénégal moo ñu ñor. Moo tax en tant que le coordonnateur national des acteurs communautaires, nga xam ne actuellement tournée la ñu nekk di def partout au niveau du Sénégal, fépp ñu dem gis population bi di dund ay jafe-jafe, danañ ca taxaw wax fañ ca war a waxee. Di ñaan nag président de la République ak le ministre actuel ki nga de la justice, parce que pare nañ sax pour interpeller li nga xam ne mooy le ministre de la justice ci li ak tamit li nga xam ne mooy yoon, parce que lii duñu ko bàyyi mu jàll. Dinañ attaquer nag li nga xam ne mooy dossier bi, jël suñuy avocat attaquer leen ci yoon ba nga xam ne lii dañ ko war a réparer. Injustice la boo xam ne kenn waru ko accepter, parce que parfois suñu administration problème yu bari ñoom ñoo koy indi, muy domaine di cadastre ak administration territoriale. Lii il faut que mu stoppé. Nit ñi ñuy jël di leen jox ñuy tabax ci zone yi nga xam ne day créer problème inondation, di ko def ci maanaam yaama neex, loolu dootul amati ci réew mi.
Coowul suuf dafa mel ne sax lu mujjee samp tànkam ci réewum Sénégal, daanaka gox yépp ñoom ñoo koy jànkonteel. Waral ba lu aju ci acte 4 décentralisation bi nguur gi di mébét, ñi leen di techniciens yi ne war nañ caa daal di jaare. Buñ ca àggee mu nekk porox ndoll boo xam ni dinañ ko dindi ba mu set wecc. Lamine Ba.
Seetlu la bi nga xam ne nag techniciens yi liggéey ci waajal li nga xam ne moo di acte 4 de la décentralisation def nañ ko. Coowal suuf bëri na loolu, waaye bokk na ci lu gën a waral.
Tey boo jëlee commune traditionnelle yi, souvent ñoom dañu am problème bi nga xamante ne seen limites yi dafa war a étendre, tentacule yi dafa war a, mais souvent dañuy am problème ak seen limite ak seen ci commune voisine yi.
Docteur Oumar Sékou Diédhiou nekk directeur de la promotion du développement territorial ci ministère de l'urbanisme et des collectivités territoriales nee ne li nga xam ne moo di acte 4 de la décentralisation fas na yéene saafara jafe-jafe boobu nga xam ne nag meeku nañ ko.
Am nañ ci trois propositions yi nga xamante ne moom la ñuy defar autorités yi pour ñu mën a am ay communes yu viable ñoo xam ne ñi ngi mën a liggéey aussi. Lu ñu bëgg a def maanaam ñu inciter leen ba ñu dem ci ay intercommunalité de projet ak intercommunalité de service. Su ma waxee intercommunalité de projet, tey comme boo jëlee Ziguinchor fu ñu nekk nii, da ngay dégg souvent ñuy wax décharge municipale, mais tey Ziguinchor Niaguis war nañ mën a def benn entente intercommunalité de gestion de l'infrastructure là pour mun a taxaw nga xam ne Ziguinchor ak Niaguis du ñu am problème boobu. Donc noonu lañ ko nekk di liggéeyee fépp ci Sénégal. Loolu lañ bëgg a teg ci table bi.
Li weesu loolu, acte 4 de la décentralisation waajal na coppite yu rëy rëy ci li nga xam ne nag moo di doxalinu collectivité territoriales yi, bi sukkandikoo ba léegi ci kàddu docteur Sékou Oumar Diédhiou.
Tey acte 4 mu lan lañ mën a wax, rupture bu muy war a indi mooy surtout suñuy bànqaas yu nekk ci niveau local, mooy collectivité territoriale, notamment municipalité yi, ñu mën a offrir du service. Parce que bu ñu defee diagnostic bi, bu ñu ñëwee ba léegi gis nañ depuis 1960 lan moo manqué suñu municipalité yi, du ñuy offrir du service surtout pour développement gox-goxaan yi. Donc ñun tey rupture bu ñuy indi mooy rupture boobu la, mooy offre de service municipalité yi.
Docteur Sékou Oumar Diédhiou moo ngi yëkkati yooyu kàddu ci ndaje bi nga xam ne ñoo ko doon jagleel génnum 17e promotion étudiants yi géographie université Assane Seck bu Ziguinchor. Moom mi nga xam ne sax moo ngi jàngee ci département boobee te mu fa doon amal conférence bi nga xam ne ñoo ko doon jagleel li jëm ci wàllu waajal lii di acte 4 de la décentralisation. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Lamine. Fële ca Fatick la ñuy utali ak taalibe yoo xam si nag daan nañ leen di dugal ci métier maçon wala sax càmm gi. Kuréel gi duppee seen bopp am taalibe, ñoom ñi leen nag noppi ngir gunge leen, gunge itam ñi nga xam si ñoo leen di jàngal alxuraanul karim. Bari na lool ay mbir yoo xam si def nañ ko, nekk nag porox ndollu ci ñoom ngir sàkku ku leen mën a teg loxo, rawatina mu jóge ci nguur gi. Aminata Goudiaby. Aminata Goudiaby.
Liggéey bu amul daanaka noppalu la ñuy def ñoom ngir but ba léegi ñi ngi ci liggéey bi. Nee ñi luñ jot a dugal ci xaalis ci ñoŋal dundinu taalibe yi ànd ko seeni partenaire toll na fi mu ne nii ci 500 millions de francs CFA, buñ sukkandikoo ci Waly Diouf mi président association bi.
De 2018 à 2026, li ñu fi dugal si koppar mot na 500 millions. Donc si ay investissement yoo xam ne def nañ ko, ay construction, ay station d'eau. Ku ne xam ne taalibe si kër yu abandonné rek lay dëkk. Donc depuis daaw ñu ngi lancé benn projet boo xam ne un daara un toit. Donc tabaxagum ne ñaari kër. Incha Allah mois de mai bi dinañ tabaxaat ñaar pour que néeg yi ñuy nekk 4 mètres carrés, nekk fa 30 xale di fa tëdd, ñu génn si zone boobu noonu.
Ay taalibe yu bëri bëri fi mu ne nii yu nekkee ci Fatick dugal nañ leen école ñuy jàng. Association bi moom moo jàpp ci loolu. Ñi nga xam ne nag ñooy taalibe yi xaw a jëm mag tuuti, Fi mu ne 17 ci ñoom wutal nañu leen ay métiers.
Ay scolariser des enfants, parce que le projet Un talibé un métier. Aujourd'hui, il y a plus de 17 talibés qui sont en train de travailler, des talibés maçons, des talibés qui gèrent des poulaillers.
Bi la yoon nag mooy bu njëkk ñuy amal Journée nationale des enfants talibés, organisé ko ci Fatick. Thème biñ ci tànnoon nag moom moo di ku protéger daara mooy yaa ngi protéger avenir. Loolu nag ñoom liñ ci namoon rek mooy fàttaliwaat nguur gi ne dafa war a gën a jàppale ñi nga xam ni ñoom ñoo di daara yi, rawatina taalibe yi fa nekk ak itam ñi leen di jàngal.
Parce que mais dañoo gis ne jàngkat yi daara yi, franchement, pour seen condition yi leen war a jàppale dafa des.
Recensement bi ñu mujj def ci Fatick nag wane na ni 1300 talibé ñoom ñoo nekk ci dëkk bi, nekk nag ci 44 daara. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Fële ca Amérique ngir daaneel ak Donald Trump mi nga xam si nag daanaka barab bu mu doon amalee waxtaan foofe ay sox daal di fay jib ba sax dañ ko daal di mujjee rawale. Loolee kon mbokk yi moo buural itam xibaar yi suba gi. Li ci ëppoon doole bokk na ci fitna gi am fële ca diwaanu Mali ak ay cong yoo xam si ay jihadiste ñoo dugg ca dëkk ba démb ci subaak léegi, waral ba l'armée ba doon jaamaarloo ko ñoom. Askan wa nekk ci njàqare, couvre-feu diggante 21 heures ba 5 heures du matin. Yam fi mbokk yi, gërëm leen bu baax a baax, gërëm Assane Biram Diouf mi nekkoon ci machine bi, Serigne Saliou Seck nekkoon ci kàddu gi. Léegi-léegi kon sport weekend ak Pape Malick Diaw, jàngeen jëf.
Mbokk yi, ngeen daal di dal ak jàmm. Kon ñu tàmbalee ko football ak li nga xam ne ni moom moo di championnat local. Ñu doon tàmbali 24e journée gi ci stade Ngalandou Diouf. Tëngéej dafay daal di daan HLM 1-0. Mënees nañu teewlu seen entraîneur di Malick Daf ci njàppandalu Moustapha Fall.
Ñun nag waajal nañu match bi ni ñu ko war a waajalee, liggéey nañu bu baax. Xamoon nañ ne du ñu am cerise sur le gâteau parce que xamoon nañu adversaire bi nekk na adversaire bu difficile à jouer, surtout que ci moment maintien bi. Li ñu xalaatoon yëpp gis nañ ko, mais ñun tey sur entame de match aussi nekk na aussi loo xam ne jàppale nañu, parce que entame bi gosses ils ont été bons, ils ont pressé haut, ils ont joué avec des attaques placées, des attaques rapides. Je pense que c'est logiquement qu'on a mené score quand même. Am na yeneen situation yoo xam ne mënoon nañu ko exploiter pour dugal deuxième but, gis ngeen ko ci ay contre, ay transition, mais malheureusement parfois il y a des mauvais choix. En deuxième mi-temps, malgré le vent, après 15 minutes, je pense que HLM a eu son temps fort, on a un peu souffert, mais sans autant être dangereux, on a été bien en place. Xalaat naa ni match bi dañ ko war a téye pour naxante ak ñoom, soit pour dugal leen deuxième bi pour gagner ko. Après moo tax ma def yenn changement yi, mais li ma xalaatoon noonu laa ko doxalee. Yàlla sunu borom jàppale ma ci, ndam la, ndam la, ndam moo ñëw. Dama koy sant Yàlla rek, ndax xam ne kenn mënul ku dul Yàlla, ndax kenn du jiitu Yàlla ci dara, ndax kenn du gagné avant match, match ci biir match nga koy gagné. Li waroon yëpp def nañ ko, mais Yàlla nii la ko dogalee. Di sant Yàlla rek, di xam ne championnat bi jeexagul te du jeex bu léegi, kenn du ko jeexal, ndax Yàlla lu mu jeexal nit du ko jeexal. Li ci kanam nag raw bët, Yàlla sunu borom moo fi nekk. Ñu ngi am gëm-gëm ak Pastef, ñu ngi liggéey te gëm nañ ni loolu moo ñu tax a jóg, te loolu moo tax ñëw fii. Li ci des nag moom dañ ko bàyyi ak sunu borom, ndax nit du jiitu Yàlla ci dara, Yàllaa ko moom. Lu Yàlla def rek noonu la, te ki ko moom rek Yàlla da koy jox, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Ci yeneen jogante yi moom spectacle daanu fay am, ndax ci stade Lat Dior bu Thiès, Walidane dafa témboog AJEL de Rufisque, 0-0 lañ daal di def. Lu ni mel moo dox ci diggante Guédiawaye ak Cambérène ci match à huis clos googi, 0-0 moom la ñu daal di kon mujj def. Daañu woyal li nga xam ne moom di 24e journée bi ak juróomi jogante yi ni ki dimanche gi yëpp 17h lay daal di tàmbali ci stade Aline Sitoé Diatta, Casa Sports Gorée, Génération Foot de fekk ci stade Alassane Djigo Pikine, ci stade Ely Manel Fall Sonacos Dakar Sacré-Cœur, stade de Mbour ci stade Caroline Faye dana fa dalal US Ouakam wala Jaraaf Linguère ci stade municipal bu Ngor. Waaye mënees nañu jàpp jamono ji ci wàllum classement bi, AJEL moo féetee kaw ba tey, am 44 poñ, 2 poñ lay rawee Tëngéej mi nekk ci ñaareelu place bi le. Ki nga xam ne moom moo di Gorée ma ngi ca ñetteelu place bi, am 40 poñ, rawee 5 poñ Walidane mi féetee ci ñeenteelu place bi. Génération Foot moom ma ngi ca juróomeeli place bi, am 33 poñ. Ay club yu ci mel ni US Ouakam, Casa Sports, Pikine ba ci Jaraaf ñoom ñoo fay daal di topp. Sonacos moom ma ngi ca zone rouge bi, am 20 poñ, rawee 2 poñ ki nga xam ne moom moo nekk ci mujjanteelu place bi le di ASC Cambérène mi am 18 poñ. Ci Ligue 2 itamit ni ki samedi gi ñoom ci la ñu daal di tijji seen 24e journée ak yii juróom benni jogante, tàmbalee ko ci stade Alboury Ndiaye. Ki nga xam ne moom moo di Ñambour dafa daal di daan AS Douane 1-0. Mënees nañu teewlu seenu ko entraîneur di Botouré, mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Xamoon nañu match bu jafe la ñuy joué, parce que aussi premier bi lañu doon joué depuis saison ba tey, moom moo nekk ci kaw pratiquement, entre deuxième première, entre deuxième premier, troisième. Mais li ma wax booy, il faut ñu comprendre que championnat Sénégal la ñuy joué. Ñun on fait de bons matchs, amuñu chance gagner. Comme j'ai l'habitude de dire, mun ne on peut bien jouer et perdre, mais on peut ne pas bien jouer perdre tout le temps. Et je pense que tey wone na ko, gagné nañ fi équipe yi yoo xamante ni peut-être Oslo bi mu fi ñëw ñoom ñoo nekkoon première. Et li may faral di wax ma ni chaque fois bu ñu tasee équipe boobu xam moo nekk ci kaw, motivation.
Lay doon si joueurs yi. Loolu moom mentalité suñu joueurs yi la. Mais tactiquement, je pense que am na lu ñu jot a wane pour mun leen dugal but pendant 95 minutes ñooñu, je pense que 96 minutes, je pense que loolu aussi c'est important. Léegi liggéey la rek, parce que li des championnat bi aussi fu ñu continuer di xeex pour mun a am suñu maintien bi tranquillement pour xool leneen.
Ci yeneen jogante yi, kii di Jàmbaar dafa fekki SMA yi daan ko 1 bal ci dara. Kaffrine amoon lu ni mel, fekki Thiès FC ci stade Maniang Soumaré daan ko 1 bal ci dara. 0-0 ci diggante Port ak Jamono Fatick ci stade municipal bu Mbao. Duc itam daan Amitié ci stade municipal bu HLM 1 bal ci dara, wala 0-0 gi dox ci diggante ASC Saloum ak Teranga. Niki Ligue 2, dimanche gi la ñuy daal di wéyal boobu 24e journée ci stade Massène Sène. Guelwaar AS Bambey daal di koy tëj lundi ci stade municipal bu Ngor ci diggante NGB ak Oslo. Waaye laata lool yi, ci wàllum classement bi, ki nga xam ne kon moom moo di Jàmbaar ma nga ca kaw, am 38 poñ, tolloo ko ak SMA yi mu nekk ci ñaareelu place bi le. Muy classement nag bu serré, ndax AS Douanes ma nga ca ñetteelu place bi, am 36 poñ. ASC Saloum topp ca, am 35 poñ, rawee benn poñ moom itamit Duc mi féetee ci juróomeeli place bi le. AS Bambey ma nga ca juróom benneelu place bi, am 32 poñ. Ñi le 31 poñ la ñuy daal di am, di Guelwaar mi ne ci juróom-ñaareelu place bi ak Oslo mi féetee ci juróom-ñetteel bi le. Ñu ciy topp 30 poñ képp la ñuy daal di am, di NGB neuvième, Teranga 10e, wala Jamono Fatick 11e. Ci zone rouge bi, Port moom mooy premier relégable, di am 23 poñ. Ki nga xam ne moom moo di Thiès FC moo féetee ci mujjanteelu place bi le, am 19 poñ. Football buñ ci desee, ñu àddu ca bitim réew, ca Arabie Saoudite. Foofii nga xamee ni ki nga xamee ni moom moo di Edouard Mendy daal dinay amal li nga xamee ni moom moo di ñaareelu titre Ligue des champions foofii ca Asie. Club saoudien gi niki samedi gi dafa daal di am ñaareelu Ligue des champions yi muy daal di tegle, gannaaw ba nga xamee ne ci final ca King Abdullah Sport City Stadium bu Jidda dafa daal di daan FC Machida Zelzia gannaaw prolongation 1 bal ci dara. Lu ni mel di juróom-ñeenteelu titre ci carrière ki nga xamee ni moom moo di Edouard Mendy. Gannaaw loolu yi, ñu changé discipline, wax ci basketball ca Maroc. Foofu ñuy amal Basketball Africa League, muy conférence Sahara bi. Li nga xam ne moom moo di samedi gi, ay jongante yu ci mel ni Maktown Flyers bu Nigéria moom mi daan GCA King bu Côte d'Ivoire 76-68, wala Club Africain Tunisie mi daan 69-68 kii di Al Ahli bu Égypte. Tënk gi ñu ànd ceeg suñu envoyé spécial foofu ca Maroc di Soda Thiam.
Ci waxtu bu njëkk bi, Maktown Flyers bi nga xamante ni day doog a bokk ci BAL bi, moom moo daal di am ndamam gu njëkk gannaaw ba mu daanee GCA Kings bu Côte d'Ivoire 76 ci 68. Malien bi di Hassan Dramé nga xamante ni moom it mi ngi doog a bokk ci gile jongante, dugal na lu toll ci 13 poñ. Moom nag ma ngay dellu si di ñu xamal fanu jaarale équipe bu ivoirienne bi.
Waa, li dox ci quart-temps bu njëkk bi moo di dañ doon défendre bu baax, te ci attaque bi dañ doon déglu itam li coach bi doon wax, te loolu mi ngi doon dox, donte nag raté nañu ay panier, waaye mbir yi doxoon na te défense bi moo ci dimbali.
Bii nag moom moo nekk ñaareelu défaite équipe bu ivoirienne boobule, waaye nag ñoom ñu ngi dundee yaakaar ci lu des ci jongante gi, bu ñu sukkandikoo ci doomuk Sénégal gi di Laxaat Thioune.
Défaite bi métti na, parce que xam nga rek bu fekkee da ngay jouer basket chaque match nga bëgg pour gagner quoi, mais sport moo demee noonu. Waaw, li ñuy def mooy xam nga gën a focus rek entraînement yi, erreur yi nga xam te ne yu ndaw yi dañ koy def ñu bañ ko defaat. Instant amuñu droit def benn erreur quoi.
Ab match bu metti nañu daal di gis diggante Club Africain ak Al Ahli bu Égypte. Tunisien yi nag ñoom ñoo dominé woon match bi ci ñetti quart-temps yu njëkk yi, waaye gannaaw gi la leen égyptiens yi daal di dab. Waaye loolu taxul ñu bàyyi ne ba ñu demee ba ci njeextalu quatrième quart-temps bi, ci la Osama Marnawi daal di dugal ab panier primé, tax ba équipe am jàll ci kanam, am ñaareelu ndamam yu tegloo.
Waaw, xam naa valeur sama coach te dama koy déglu bu baax a baax. Li ma coach bi doon wax moo di ma concentré wu bu baax, te mbir yi dina am waxtu woo xamee ni foofii la ñu mën a jaar. Maa ngi remercier itamit Omar bi nga xamee ni performance bu baax moom la daal di amal, te am naa confiance ci man te lu ñu mel dina wéy.
Ci beneen wet ga, Al Ahli bu Égypte mi nga xamante ni dafay dellu si waat ci BAL bi, tuuti rek moo tee woon mu am dugg si gu rafet, waaye bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Pantelis Gabriel, équipe bi dañoo miinanteegul.
Waaye équipe bu bees la, effectif bu bees la, te fan yu ñu am pour entraîner dafa néewoon, te sukkandiku nañu ci lu bëri lu ci mel ni vidéo yi pour mën a préparer wu. Équipe bi nga xam ne nag amal na combat ci match bi, jege woon loolu tamit ndam bi nga xamee ni am nañu ay choix yu bon ci attaque wala ci défense yi tamit, waaye am naa yàqin ndax confiance laa am ci équipe bi ci ni dina dellu si.
Jëm nag ci programme mu dimanche bile, ASC Ville de Dakar moo fas yéene jàkkaarloo ak Al Ahli moomule bu 14h GMT jotee. Beneen jongante gi fas yéene dox ci diggante Maktown Flyers ak Fuse de Rabat bu 5 waxtu ci ngoon jotee ba tey heure Ndakaaru. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Ñu daal di jeexal kon tàggat yaram ak événement bi nga xamee ni moom moo ñuy xaar ni ki dimanche gi ca Arène nationale, muy combat boo xam ne amateur yëpp kon moom la ñuy daal di saytu ci li nga xam ne ni moom moo di tàggat yaram nara dox ci diggante kii di Diop 2 ak Liss Ndiago ca Arène nationale. Mbokk yi, yem ak yéen fii kon ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.